Allo. Waaw waaw. Boy Gare.
Ak fi nga xam ne moom mooy Tëngéej kaay baax.
Cey loolu kookoy Maas Masamba.
Ñu ngi noonu, ñaari mbër yaa ngi noonu, arbitre bi sifflé na. Baol Production, Assane Ndiaye moo ñu fi woo.
Ñaari xale yaa ngi doon jàkkaarloo.
Ci diggante Boy Baldé ak ki nga xam ne moom mooy Mbaye Guèye Senior. Bare dara amagul de.
Ah, Lewato.
Laye Pythagore numéro 2 dal seen kaw, bare dara amagul.
Waa ana dal seen kaw.
Moo ma jaaxal.
Mais lii tamit dina métti de.
Mais présentation bi dafa war a am de.
Eh, jàppante, laaj ko manager kii bi, coach bi.
Coach, kan mooy dal seen kaw?
Kii talu la de.
Ndeysaan, ñaari xale ña ngay bëree. Jargandalu dal ña ca saako ya.
Waaw.
Ña ca saako ya.
Jógaat, arbitre àtte na. Laaj ko gaaw.
Loo koy wax, loo koy wax?
Talu dara.
Ñaari mbëri, kan mooy Laye Pythagore? Ndeysaan, Laye Pythagore moo nekk nii.
Daa mel ni Kii la indi dal seen kaw.
Ndeysaan, maa la wax loolu.
Laye Pythagore moo ñu woon ginnaaw. Laye Pythagore numéro 2 moo ñu woon ginnaaw, dal seen kaw lañ jàkkaarloo.
Maa la wax loolu.
Dal seen kaw boo def ngeen lu orange li. Laye Pythagore numéro 2 dal eh laay la xëy la la. Waaye sew diis la de. Bañ na, bañ na, door na ko tànk mu bañ.
Jël na ko.
Laye Pythagore dal seen kaw, dal seen kaw bañ. Sew diis la maas.
Laye Pythagore eh waay dafa Dal seen kaw, mboot na ko mu
Mboot. Dal seen kaw mii bëri na problème de.
Laay laay la ñaari xale yaa ngi noonu.
Plaqué bañ na.
Eh, am na lu xew, dal seen kaw dal na ci kawam de.
Coach bi tëb na.
Dal seen kaw dal na ci kawam. Lu xew?
Dal seen kaw mu ngi may daan na ko, teg na fees. Waaw waaw.
Dal seen kaw dal na ci kawam.
Te dal seen kaw jëlal, ndeysaan, jëlal supporter yi. Supporter dal seen kaw yi.
Deuxième combat baa ngi noonu.
Jëlal coach bi dal seen kaw mi.
Premier combat bu gaawee, deuxième combat
Mais dal seen kaw mi nañ ko bàyyi xel de.
Maa la wax.
Bërekat la de.
Ndeysaan.
Ndaanaan la de, wax dëgg neex yàlla.
Eh, Laye Pythagore de mérite woo de.
Oh, Laye Pythagore.
Eh, dal seen kaw kaay mbala.
Laye Pythagore def nga loo man, bàyyi ko. Ndeysaan, fair play lamb la. Laye Pythagore dana ko ñëw far. Lamb la, yéen a bokk ndey ak baay. Bu jeexee jeex na, amul leneen.
Kor lu xew?
Waaw, ginnaaw ma sant yàlla jël si yonent bi, maa sant sama ñaari waajur. Waaw, jéego ñëpp, ku nekk xam na combat bi mu demee, mais yàlla xam ne lépp bu ma demee waaye takk sama ngemb, sama benn gannaaw moo bokkal ndey ak baay, ku muy àndal guddeeg bëccëg moo wàññeeku, moo tax mu xaw a dem nii, moo tax kenn ñëwul tax. Waaw, maa ngi jégoon ñëpp nag, xam ne tamit def naan lépp loo xam ne mënoon ko, mais yàlla moo ko defee nii. Mais lii daal dinañ xale lan bi mooy suñu deuxième combat, lii dara lamb mu suñu kanam, moo tax mu demee nii. Maa ngi jégoon ñëpp nag di. Waaw, combat bi ni ko bëree nañ ko doon ko mën a bëree nii rek laa bëree, defuñu benn erreur. Ah, maanaam suñu fees rek moo xaw a laal suuf rek, mais lii du dara. Waaw, maa ngi sant nag ñoo jàpp ci combat bi, bi mooy sama deuxième combat. Waaw, benn victoire, benn défaite. Maa ngi sant yàlla nag bu baax a baax a baax, maa ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. Jaajëf, yàlla ko yàlla yërëm xale ko àjjana, gannaaw ko mag laay, yàlla na ko yàlla yërëm xale ko àjjana. Jaajëf.
Ñaari xale yaa ngi ci noonu ci biir géew bi, arbitre baa ngi leen di xool. Fomp nañ ki nga xam ne si moom mooy Abo, ña ngay fomp sëtu mbër. Troisième combat. Maama mbër la woon.
Maas Masamba, xanaa maama mbër la.
Maama mbër la woon.
Cey loolu.
Maa la wax loolu.
Sëtu mbër a ngi noonu de.
Cey Baol Production moo ñu woo fu ne. Woo nañu Diourbel, woo ñu Tamba, woo ñu Kédougou, woo nañu Guinée, woo nañu Guinée Conakry. Est-ce que balaa coupe du monde sax Assane Ndiaye du ñu woo Qatar?
Am na fi dem de.
Maa la wax loolu mooy Baol Production.
Nañu woo Russie.
Maa la wax eh.
Rek nañ dem Russie.
Laay laay laa man mënu ko maa dem Russie.
Woote rek.
Assane Ndiaye Baol Production nee na bu jógee fii le 22 diggante Youssou Ndour ak ki nga xam si moom mooy Mbaye Diouf. Qatar la woote, Qatar.
Cheikh Super Jamono dina fa laale ki nga xamante ne.
Mooy Boy Sey 2.
Cey lii.
Maa la wax loolu waaye kër gi étudiant ak carrière bu Baol, maa la wax loolu. Cey Baol Production ñoo ay jinne de. Maa xalaa fu pël nekk, Cheikh Diaw nekk fa, loolu mënu ñoo monté affiche muy nekk loo xam si ay xusma ñàpp la.
Ci dara. Damay xëy ñu ne ma combat taxaw na. Man maa ngi ci Baol TV bi.
Ndeysaan, mi ngi noonu, directrice Baol TV ngi noonu. Ndeysaan, di nuyu Ibrahima. War na ma ko abal de.
Sax Mamor wala.
Ah.
Kële mooy kanati.
Abo moo nekk na la ndeysaan. Satu mbër abo moo ñëwoon ginnaaw ndeysaan. Moo waree kaay baax. Arbitre sifflé na. Ndeysaan.
Ay mbëri mbër la indi kii.
Bëri mbër la indi waa kaay baax dañ cee bëri nag. Konaté satu mbër.
Surtout mbër moo ñëwoon ginnaaw ndeysaan mbokk yi.
Man mbër mooy maamam.
Ab non, signature bi dañ ko fay ruube moo tax.
Daa mel ni Abu daa mer de.
Abo daa mer ndax signature bi gaa yi dañ ko ruube.
Gis nga nu mu firee bakkani.
Tey ñaari mbër la nga waxoon doon boo ko defoon nekk ni làmb ji jeex na.
Daa mer daa ko ndax daf ñëwoon ginnaaw, xëy na bu jàkkaarloog ñun dinañ xam ci ban état la toll.
Maa la wax loolu.
Ay waay lamb waay.
Ndeysaan. Yéen a ngi ànd ak Baol TV ak ki nga xam ne mooy SBT.
Jàppal luy xew laay la xëy lan la. Abo daan na Sëtu Mbër.
Abo daan na ko.
Abo daan na Sëtu Mbër.
Waxoon nga ne ko, waxoon nga ko de.
Ah.
Waxoon nga ne Abo mi daa mer de.
Daa mer.
Abo kaay toogal nii, Abo kaay nii. Laa ilaaha illallaah. Abo toogal.
Du pour kii ama jaar fu metti, billaay walaay talaay, ama jaar fu metti te bi mooy sama cinq combats.
Waaw.
Cinq victoire.
Cinq combats, cinq victoire.
Ama mbapat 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 boy bëgg a dee. Boy bi mënuma téye, astafurlah, mag bi mënuma téye.
Signature bi yéen ñaar fii mu saf sap.
Wax naa ko ma nekk yow maax yow du combat, woowu ma kenn, woowu ma kenn.
La moo tuuti moo ngay doo woote kenn si combat bi.
Kii.
Jëlu woote sa.
Lii du combat, barki Seydina Mohamed. Billaay wallaay du combat. Dañ ma jox ay booy Liss Ndiago, ay Liss Ndiago booy noonu laa xiif, barki Rasulullah, Liss Ndiago laa soxla. Ay booy Mor mi daan kii tab daan, waaw moom la, kooku laa soxla, waaw. Gaa yi noonu ay Liss wóor na Yàlla.
Am combat am taxoon da ngay wax ñi nga xam ne amul combat ñu bëgg am ci combat.
Waaw gaay nañ ko bàyyi ba beneen.
Kaw ñu ngi lay nuyu.
Samay nit ngeen, maa ngi leen siyaar baax a baax.
Noo bëree combat bi?
Ah, combat bi fulla ak fayda rek, wallahi azim. Kii xam naa ne ëpp na ma gabari mais maa ko man parce que li ma entraîné wu loolu la, wallahi azim. Non, sew dis, waaw dëgg la, mën na nekk ba tey dal sa kaw sew dis, waaw da nga ko ciy boole ba tey mën naa nekk quoi, mooy loolu.
Bi moo nekk sa ñaari combat.
Bii mooy sama premier combat arène. Premier combat arène. Bërëm deuxième combat bi yoon bi soobee suñu borom grand combat laay bëri su may ñëwaat.
Dégg ma nga ne.
Bu may ñëwaat grand combat laay bëri incha allahu rabbi.
Daa góor rek nga fa daan bëgg war naa grand
Yow xanaa gisoo li ma andi tey, xoolal fee. Wallahi asim ci premier combat, billahi wallahi taalaahi. Njaay loo gépp génn topp ma. Waa Kébémer génn ñëw topp si ma, wallahi asim. Man waa Kébémer laa. Li ma jaay ci bola mënu ma ko compter sax. Noonu la demee nag.
Combat bi noo bëree combat bi techniquement nga analyse.
Combat bi de sa waay xam nga rek xeex la yaakaar lay indi, ma bëgg ko fekk si ci xeex bi mu ñëw dugg sama wet. Ma dóor ko écarpil tëgg ko mboot mu yaakaar ci lay yam, mu may tegal siis ma dóor ko épaule mu toog. Nii la demee mu teg fees waaw. Laa ma ji jeex billahi.
Foo jëm, foo jëm?
Fi ma jëm gars yi xam nañ ko, nañ ma jox gars yi ñoom Bou Siteu wala ñoom Laurent, gars yooyu noonu mooy booy siiw yi. Booy laay ay Liss Ndiago, Liss Ndiago na ñëw ñu bëre barke alxuraan karim. Avance bi bu ñëwee tey ma lekk ko. Déggoo ma de. Liss na ñëw ñu bëre barke alxuraan karim.
Benn combat rek nga fi def naa Liss Ndiago.
Gisoo Liss lan la ma pule.
Waaw d'accord, mais benn combat rek nga def nag.
Mais tamit xoolal li ma andi man mbooloo laay demee barke alxuraan karim. Billaay wallaay taalaay di gërëm Pape Ndoye bu baax a baax a baax, Pape Ndoye bu Njaay loo tey dafa sëj ay sànceem ngir man jël oto, billaay wallaay taalaay. Maa ngi bëggee ñëpp waa Kébémer, maa ngi leen di bëggee waat bu baax a baax a baax a baax. Waa écurie kaay baax aw ma seen fay barke Seydina Mohamed, ñoom ñëpp a ñëw. Waa Kër Njaay loo mafia bi yëpp jóg xoolalee wallahi asim. Waaw ñu ngi woo ñëpp, grand Pape Sow mu jàpp suñ combat yi bu baax a baax a baax, bi metti na mais beneen bii ñëw na si jàpp bu baax. Waaw tawfeex ah.
Dab daan maa ngi lay ziar.
Waaw Paul, ziar nañ la.
Yaa ngi
Waaw sant Yàlla kay.
Loo yaru lu xew?
Waaw dara, sant rek. Man moom waaw ni laa mel quoi, naturel.
Koo indi?
Waaw Boy Jum ak Balla bu jam ñaayo.
Bëreeguñ.
Waaw Boy Jum moo bëre léegi.
Def?
Waaw dañ ko daan, dafa ñàkk quoi.
Daa ñàkk.
Waaw daa ñàkk.
Dab daan mbir si bi xutaan. Dab daan keroog bëre na ñàkk.
Waaw dab daan jam ñaajo, waaw koroog bëre naa ñàkk. Waaw di ñaanal Mor Kankang ama yàlla na ko ndam li jik.
Mais xanaa def nga erreur ci làmb ji?
Waaw yu bari.
Comme limal ma. Première erreur ban la?
Première erreur. Xam nga bëgguma sax di ko wax parce que bëgguma di ko wax.
Da koy wax nag.
Parce que làmb la te Mor Kankang même bu ma paree sax mën na ma daan. Waaw bu ma indee lépp ci làmb pare ba ñëpp ne dab pare na, Mor Kankang mën na ma daan. Mais làmb ji première erreur bu ma fi def, dama feebar entre hôpital si biir semaine boobu noonu ma génn dem bëre yi bañ a yàq bisu promoteur bi parce que promoteur bi xam nga nit ku baax la te nit ku gore la, yàq bisam warul sama diggante man ak moom waaw.
Deuxième erreur.
Waaw Deuxième erreur bi mooy mën naa ni xam nga erreur yëpp xam boo ko dajalee loolu la rek parce que.
Ci biir bëre bi ban erreur nga?
Waaw, si biir bëre bi moom erreur bi ma def mooy wax dëgg fa Yàlla mbër bu toll ni Mor Kankang war ma ko bàyyi ak sama wet noonu quoi, sérieusement.
Li ko may dafa bëri.
Waaw, li ma ko may dafa bëri trop.
Yow kañ nga rendre compte ci loolu, bi nga ñibbee ba seetaan affaire yi wala ci biir?
Bi ma ñibbee ba seetaan affaire yi, wax dëgg fa Yàlla dama mere man sama bopp.
Nga xam ne li nga def dafa ëpp daal.
Non, def naa erreur wax dëgg fa Yàlla ak dab daan bi ñu xam ci làmb ak dab daan bi bëre jour boobu, wax dëgg fa Yàlla du benn daal.
Daan mi bëre woon ak maam.
Waaw, du benn, du benn, du benn. Mais nag Yàlla baax na, làmb la xam nga, di ñaanal Mor Kankang xam nga Yàlla na ko ndam lu jig.
Looy wax say supporter?
Ah, di leen wax rek làmb la woon, bëre nañ ko xam nga yàgg nañ bëre di am ndam, suñu bëree am defet xam nga dañuy comprendre xam ni làmb daan ak daanu la.
Foo jëm, foo jëm?
Fi ma jëm mooy toog déglu rek. Waaw, xam nga di ñaanal suma rak armée bu ngéwal incha allahu rabi Yàlla may ko ndam moom ak Fourière le 12 juin incha allah.
Mais gars yi ñu ngi lay woo promoteur.
Waaw, am na ñu ma ciy woo mais instant bii daal man maa bëgg bàyyi ba si kanam incha allah.
Stand by quoi.
Waaw, ba si kanam ma gàddaay kon ni Balla defoon rek. Waaw, gis nga.
Merci beaucoup.
Yaay Pël amal jàmm.
Ayca kon ma ñëw jël armée. Armée maa ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo naa ziar bu wér a wér a wér.
Ana ci loolu?
Ñoo ci kawam rek di dóor muy daanu nekk ci.
Ngay dajal de Fourier.
Waaw, dëgg neexul, Fourier laa dajal.
Fourier bu grand grand yo.
Waaw, noonu la demee, moom laa dajal di nuyu Méouane production tamit à l'occasion quoi. Waaw, parce que moo tëgg combat bi def ko grand combat. Le 12 juin incha allah rabi.
Xam nga dañuy wori rek après ngeen nekk ci wàccaay.
Waaw, dañuy wori rek nekk ci wàccaay di wax Fourier nag am na combat bu ngand ngand. Waaw, parce que doomu géwél bi la jël, xale bu dégg temps. Waaw, te xam temps, xam fi mu koy teg bu baax a baax.
Temps.
Waaw, noonu la demee te incha allah rabi am na combat bu baax, dinaa ko teg lu ko góor musul teg si kattan suñu borom.
Wax la Fourier dafa mer de, xam nga ne dafa mer.
Non, mer la fanaanoo te moom daanaan la der la, mais Yàlla xam na ni man ak moom duñ sax benn.
Lan moo tax du ngeen benn?
Du ci doole, du ci bëre, du ci xeex te du ci moyen pour jàppale. Waaw, dama nekk xale.
Da ngaa xam sa bopp rek nag armée tamit.
Non, dama xam sama bopp, dama xam ni samay famille ak samay dëkk niñ ma yaakaare ak niñ may jàppalee, gëm naa ne mbër mu ndaw bu tolloog man amul nuñ koy jàppalee noonu parce que dañuy yëkkati ay millions di ko def ci man. Waaw, moo tax du ma sonn sama combat ci ban côté.
Tey koo indi?
Waaw, tey Boy Dioum 2 laa indi woon ak Balla Lion. Boy Dioum 2 di ko dafa ñàkk di ko wax ni xale la rek na góorgóorluwaat laa mu ci kanamam quoi. Waaw, Balla Lion moo war a bëre nii, di ko ñaanal bu baax Yàlla may ko ndam quoi. Waaw, noonu la.
Moom la dal seen kaw daal.
Waaw, moom la Ama bu Mbour daan, ñoo bëre premier combat bi ñoom ñaar. Waaw, ñoo ko bëre mais Balla moo war a bëre nii. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Nañ ko encouragé.
Waaw, dañ koy encouragé bu baax di wax ni xaleel def na deux combats deux victoires, mu ñëw tey Yàlla xañ ko. Di nga ñaan rek beneen yoon bu amaatee combat suñ borom may ko ndam quoi. Waaw, noonu la demee.
Merci beaucoup.
Waaw, mais kontaan nañ si yéen bu baax Baol TV ah. Waaw, foore ba sa kanam incha allah rabi. Seen liggéey rafet na quoi. Amal jàmm bu baax.
Ziar.
Delloo naa la ko.
Looy wax?
Man na ma gars yi jox si combat yi rek.
Yow la kan?
Reug Reug bu jam ñaajo.
Reug Reug bu jam ñaajo.
Waaw.
Yan combat lañ lay jox?
Man nañ ma jox Laurent njaago bi ma defaral ko comme daa bëri wax. Nañ ma ko jox ma diwal ko mburo mu yem.
Est-ce que tolloo ngeen maas?
Ah, na xool rek bu ko xelam joxe del joxe pour mu jël ma rek mu jël ma.
Ñaata combat nga bëre wala bëre?
Man bëri naa deux combats deux victoires. Waaw.
Kon c'est victoire nga toog.
Waaw, si laa tegagun sama tànk de.
Maanaam boo jëloon Laurent tey mayoo ko chance mayu la chance, ñaari combat ñaari combat.
Waaw, noonu la demee, moo tax ñu war a mën a bëre.
Mu nekk si ñaari victoire nga nekk si ñaari victoire.
Waaw, moo tax mu ñëw ma jox ko defet mu ànd ak moom dem.
Koo indi tey?
Man boo jum laa andi woon ak Balla.
Kon Reug Reug bu?
Jam ñaajo.
Bodian.
Non, Reug Reug bu jam ñaajo rek.
Reug Reug Bodian.
Waaw.
Mari jaral na ko.
Waaw, waxal la neex.
Aja rek merci.
Merci.
Awa ziar naa.
Delloo naa la ziar Pël bu rafet.
Ana ci loolu?
Maa ngi si jàmm alhamdulilah.
C'est le grand champion.
Ah, c'est un grand champion ouais. Ouais.
Yaa ko def.
Waaye jooy yi ma jooy. Yii jooy jo ah dañ xëy suba rek ñu statut ne dem nga nii.
Maa ngi nii taxaw puusuma paas.
Waaw, après la comprendre demoo ama nooy waat.
Soo xamee ne demoo.
Non, boo demee man perte lay doon. Dañuy perte ci nii perte ci naa.
Dama ko wane.
Non, dama ko yaa ngi fi da nga fi yàgg lool sax, macha allah macha allah.
Koo indi woon?
Man indi woon naa ñetti mbër tey. Indi woon naa dal sa kaw moo daan. Indi naa dal sa kaw. Indi woon naa abo moo daan. Indi naa aussi Yékini 2 moo daan. Ko donc kaay baax ca kanam.
Ñoom ñëpp fu ñu jógee?
École de lutte kaay baax lañ jógee waaw.
Kon tey kaay baax moo
Non, kay baax moo baaxal lépp fi mu toll nii. Waaw, fi mu toll nii lépp baax na.
Sa xol sedd na.
Sama xol sedd na. Te man nag dama ñëw dëkk sama dëkk laa ñëw parce que Sébikotane fii sama dëkk la. Macha Allah, macha Allah, mais kontaan nañ ci gisaat la.
Ñoo faat Petit Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Yaa booy, ñu ngi delloo ziar.
Ana ci loolu?
Waaw, maa ngi xaar rek.
Looy xaar?
Combat bon, ñu ngi may di combat nag bu ñu waree incha Allah rabi quoi, parce que sama sortie bu mujj dama jël mbër mi nga xam ne xaw ma ko, muy zootechnique, jël ko si 14 jours, Yàlla def mu daan ma, dugal si ndox na defar waat.
Mais lan mooy mbër boo xam ne xaw ma ko? Lan moo tax duggoo YouTube nga jàng ko, xool jàngat?
Waaw, xam nga nekkul YouTube seetaan ay combat am, déedéet.
Mais loolu mooy yoon.
Waaw, parce que seetaan naa ñaari combat am laa xool si YouTube bi rek, dañoo jëlee bëri mbapat maag moom mu daan ma, ñu jox ma ko ma arène dama ñu woo ma, Mara Ndiaye woo ma ne ma zootechnique, ma ne ko jëlal.
Mu daanaat la.
Mu daan ma, mu daan.
Moo la man.
Non, d'accord gu ma de, dinaa ko daan si kàttanu Yàlla parce que xam nga Xaw ma ko woon, mais xam naa ko instant bi toll nii.
jëlaat revanche.
Mais guddi toll nag ki ma bëgg moom dëgg Jokal laa bëgg quoi, Jokal na ñu bëre.
Jokal men.
Jokal men, waaw.
Jokal ma ca Maroc.
Man 11 combat la am yaay booy, mbëri tawoon yëpp daal daan, ay doomu jogoog ay Mor Yacine nag ay ñëpp daan naa leen, barke Serigne Bamba.
Léegi Jokal nga soxla daal.
Non, Jokal war nañoo mën a bëre, on lefu war nañoo mën a bëre man ak moom. Xam nga tamit toog si làmb ji bëre woo bàyyi woo tam sama sa bopp parce que doole xaarul. Am du loolu, ñun ñoo war a may ay xaalis parce que xale lañ, doole xaarul kenn de, barke Serigne Bamba Mbacké. Waaw, kon nañu ñu may Jokal ñoo ñu bëre, yaa ngi may dégg bu baax a baax a baax, am du loolu. Waaw, ñoo ñu bëre man ak yow, gars yi ñoo leen ñu bëre ma daan leen.
Koo indi?
Bon, trois boy laa indi woon, dal sa kaw laa indi woon moo daan, indi Abo moo daan, indi aussi Yékini moo daan. Yàlla def na instant toll nii mooy loolu. P bi laa jëlaat de, incha Allah rabbi, P laa jëlaat.
Petit Baye Fall.
Avec kay baax, tout est possible, peace and love, bu rafet. Mel yow bëggee yaay booy, mais kaay kaay, dama dégg ñu ko utal jëkkër. Petit Baye Fall présenté wu na man Baye Fall bi.
Man baax na.
Xam nga xoolal, xam nga Xam nga dafa garaaw, ah garaawul.
sa yaay la def ma sa yaay rek. Def ma sa yaay rek.
Loolu laay may gu njëkk. Wax ko lu muy laaj, may gu njëkk may Am naa xaalis.
Def ma sa yaay, bàyyi ma doon sa yaay. Man am naa jëkkër. Man am naa jëkkër. Kaama kaama egg. Maa lay ziar.
Paul Bro, ñu lay delloo ziar.
Ana ci loolu?
Waaye sant Yàlla bu wér.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, santaat bu wér kay.
Mara, nijaay, mag, rakk, ban la ci?
Waaw, boo ci wax rek. Coach su quoi.
Koo indi?
Waaw, Boy Sele, écurie Ramdan.
Boy Sele.
Waaw, écurie Ramdan.
Tey moom doo coach, te yëfu sëriñ nga def. Gàddu say affaire.
Lamb moo xaw a boo ñëwee rek dootu am sago quoi, rek leen di yéene ndam.
Maanaam du am frontière.
Doo am frontière, doo am feeg jeexu feeg daanoo rek doo xam foo ne quoi, mooy loolu.
Moo tax lu ngeen war a laal rek da ngeen koy laal.
Lu mbër bi laal rek dañ ci bëgg a nekk. Doo Place coach sax da nga ko da nga naa ci rëpp sangoog moom, yaa ma gën a xam.
Takk ci rib. Kan lay daje?
Waaw, mi ngi bëree ak, comment dire, tur adversaire bi.
Ah, ko daal day bëre daal.
Waaw daa waaw, day bëre, waaw day bëre. Tur bi laay fàtte quoi, fi mu toll nii tension yooyu yëpp ñooy yëg quoi. Waaw, doo mën a comprendre quoi. Non, duñ tiit moom ndax ndaanaan lan indi quoi.
Li ngeen indi xam ngeen.
Xam nañ ko bu baax a baax a baax.
Dajel jàng ngeen.
Waaw, jàng nañ ko bu baax moom.
Liir ngeen ko bu baax.
Ñaari ndaanaan lan. Ñu ñaan.
Liggéey ngeen lu ko daal.
Waaw, dañ ko war a duma pare soo ko daan sax. Waaw, saa yi.
Dinaa ñëwaat vaar de.
Ñam droite daa xaw a neex quoi, ñam droite dolli gauche soo ko jàpp daan dafa neex.
Dinaa ñëwaat ko.
Waaw, loolu waxatuñ ko.
Laa mu jeex maa ngi ñëw.
Maa ngi fi.
Jaajëf.
Waaw, jëlal boy si bi.
Si bi am na benn magam bu ma sonal ci TikTok bi. Kaay nii. Boy si bi, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar.
Yaa ngi Yaa ngi ko.
Waaw, tawfeex ba. Waaw, maa ngi cool bu baax.
Benn mag chaque jour mu ne ma kaa jël Boy Sibi, kaa jël Boy Sibi.
Waaw.
Su ko déggee dina xam li may wax.
Dëgg la. Non, xam nga rek booy, xam nga Sibi fii, xam nga su ma génnee gaa yëpp dañuy xam nga bàyyi li ñu doon def
Nee na ma bu ma ñëwee jël si la, dina ma may firi wi. Lu ne dig na ma ko.
Waaw, non, fi la firi buujo.
Mais dig yi ma dig moo tax ma toog. Ndax man joobee ma noonu.
Banaana yi fi la ne. Pomme bi fi la ne.
Moom daf ma ne naa ñëw jël la. Su ma ñëwee dina ma may genre lu ne dina ma ko may. Léegi ma rasu nag, xam nga man du joobee ma noonu. Danga may wax kaay jëlal ma diw, ma ñëw jël diw.
Waaw, xam nga maanaam booy dañoo xiir si man rek. Moo tax mais foo ñëwee fii nii.
Nee ko man joobee ma noonu nag, nee ko man dinaa ñëw jël si la. Te du ma may dara.
Te du la may dara. Mais Sibi mooy firi foo boo ñëw booy dem faa nga yóbbaale. Faa nga yóbbaale firi.
Yaa ngi dox.
Waaw, maa ngi doxal, sant tawfeex bu baax rek.
Lu gaay wax?
Lu gars yi wax après koor gi lañ may wax de, mois juin bi xam nga.
Kan?
Waaw, ñu may utal adversaire nag.
Amago.
Oh non, asa amaguma quoi, mais ñu am na ay.
Temps yaa daan.
Waaw, gisoo, xam nga rek maa bëgg a digg si teg, xam nga yaa ma gën a xam, waaw. Nekk si entraînement rek.
Koo daan?
Booy wàllo laa mujjee daan si
Ne ko da nga cee dal. Daloo ci wala da nga koo mën?
Waaw, lamb moom mën na lépp, mën na ne.
Damay laaj, da nga cee dal wala da nga koo mën? Yow lan nga yóbbu woon jour boobu? Waxal rek.
Jour boobu yóbbu lépp laa yóbbu parce que ku ànd ak ku mel ni boo ñëwee ànd ak école de li Boña per xës nekk sa ginnaaw per per dëggal ñëw toog, xam nga foofu doo mën a def lu dul wane fulaak fayda.
Dëggal daf daan ak
Billaahi wallaahi taalaay, maanaam liñ ma yabee rek laa indi.
Waaw, xam nga.
Lu làmb wax, lu làmb wax?
Lamb, waaw, bëri na adversaire yi ñu may wax, bëri na adversaire yi ñu may wax.
Comme ñan? Ñan ñoo la arrangé?
Non, instant bi su ma waxee mbër dañ yaakaar ni man maa leen di waajal te waajalu ma kenn, sama bopp laay waajal. Waaw, état laa bëgg instant, xam nga ni ma toll nii, xam nga war naa ëpp nii. Waaw, coow li xam nga.
Da ngaa war a développer quoi.
Waaw, dama waaw, noonu la fa demee nag.
Pour nga développer nooy def? Da ngay dem génn réew mi wala?
Fa gars yi jàppale ma tamit aussi. Waaw, xam nga sëbi xam nga rek.
May la loxo quoi.
Waaw, foog waaw ñoom foog ñu teg ma loxo rek, foog ñu teg ma loxo, xam nga ma toll ni gars yi.
Tey sa dëkk lañ ñëw de.
Waaw, gis nga sëbi moo tax xam nga ñu dalal leen jàmm. Waaw, taw fee di wax xam nga rek sama gars yi am fi combat fii, yàlla may leen ndam.
Yan mbër ñooy bëre fi?
Boy Sele moo war a waay mooy bëre spécial bi, Boy Balde mooy bëre grand combat bi. Waaw, di leen ñaanal ndam si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ay ca Boy Sébi.
Waaw, dal jàmm rek.
Leen waa Sébi dinaa ñëw.
Waaw, waa Sébi, waaw, nañ ko xaaraa. Waaw, mafia bi, sokola bi, mafia mbur.
Yaa ngi sant Yàlla bu baax.
Tey ñu gis la ci làmb ji. Waaw, li ñuy njëkk a wax mooy nan nga gisee làmb ji ba pare laa lay laaj.
Macha Allah, lii waru fi gëj ndax ñun ay sportif nan, armée nan, retraité, fu ñu yëg sport rek dana fay dem. Sébikotane nag lii la yàkkamti woon, lii début de commencement la boo xamee ne macha Allah, ça a été une réussite totale. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sant ñoom Mansour Sarr ak délégation bi àndal yëpp, di sant seen télé bi aussi. Yal na Yàlla jàppandal.
Ginnaaw bi nga àndee ci parrain bi, délégation bi, tey mbër yi kan mooy sa mbër, kan ngay seetaan tey?
Man Boy Balde moo tax ma ñëw, suma doom la, suma xarit la, suma rakk la, moo tax Sébikotane yëpp ànd ñëw topp si ginnaaw Boy Balde. Vive Boy Balde, te yal na ko Yàlla defal ndam Boy Balde.
Fii ci Sébikotane.
Ah.
Ma ne fii ci Sébi.
Fii si Sébikotane. Fii si Sébikotane.
Bi ngay génn kër gi wax nañ li nga sol dafa rafet.
Ah, li ma nga ne?
Bi ngay génn kër gi wax nañ la li nga sol daa rafet.
Waaw, sama soxna moom ma solal. Sama soxna ma solal.
Sa soxna juumul de.
Déedéet, mooy Mbossa Thiam.
Rafet na.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Merci beaucoup, merci merci.
Merci, maa lay ziar.
Lay fay bu baax a baax.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Wax nañ la sa bule bi dafa rafet. Yaa ngi fiy toj.
Merci beaucoup, tuddee naa la ko.
Wax nañ la ko.
Merci beaucoup, tuddee
Nee nañ la boo demee stade ba di nga ko toj, di nga ko wàccee. Xamoon nga ne boo ñëwee di nga wàccee stade.
Waaw, sànneeku rek daal di ànd ak Mansour Sarr rek. Waaw, jàppale ko bu baax a Waaw, Mansour Sarr laa àndal.
Koo àndal, parrain bi?
Waaw, ñu ngi koy sant bu baax, affaire kontaan nañ ci bu baax a baax, macha Allah. Di remercier Assane Ndiaye bu baax a baax a baax parce que lim ñu la defal tamit du lu ndaw.
C'est la première fois nga ñëw stade lamb wala mos?
Dama daan ñëw mais ay kii nii la rek ñëw supporter.
Koo doon supporter, koo doon supporter?
Doon naa supporter combat yu bari yu bari bari, macha Allah.
Kan mooy sa mbër préféré?
Balla Gaye.
Moom nga kaa supporter?
Waaw, fekk Dem naa këram, dem supporter naa ko, macha Allah.
Noo gisee tey stade?
Waaw, kontaan nañu bu baax.
Tey noo gisee lamb ji?
Kontaan kontaan, macha Allah, parce que lii du lu ndaw, du lu ndaw. Kon Assane Ndiaye tuddee ko Mansour Sarr mi suñu borom kër, dañ ciy kontaan bu baax a baax, di ko remercier bu baax a baax, di ko naan ci kaw ci kanam rek ci lu baax, incha Allah. Kon kontaan nañu.
Merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Maa ngi lay delloo ziar.
Ana ci loone?
Sant Yàlla bu baax.
Sa verte baax na, wax nañ la.
Merci beaucoup.
Wax nañ la ko wala waxaguñ la ko?
Merci beaucoup, yow wax nga ma ko.
Parrain bi nga àndal?
Parrain bi Mansour Sarr laa àndal, sama borom kër. Di kontaan ci parrain bi, di kontaan ci bis bi, di ko rafetlu bu baax a baax.
C'est la première fois ñu tuddee ko drapeau wala mos nañ ko?
Waaw, c'est la première édition drapeau Mansour Sarr, Assane Ndiaye tuddee ko. Mu nekk suñu fierté, ñu kontaan ci lool, macha Allah.
Biñ ko tuddee ban yëg-yëg nga ci am? Seet sa xol bi seet na si, kontaan nga si?
Suñu fierté la ndax ñu gàddu koo xamante ne doomu Sébikotane la, muy fierté Sébikotane, Sébikotane bëgg ko lool, ñu tuddee ko drapeau, kon lii suñu fierté la, macha Allah. Mi ngi borom kër bu baax nag.
Anamu?
Mi ngi nii toog.
Anamu, woon ma ko.
Mansour a ngi nii.
Waaw, lii laa bëgg, xam nga gis naa.
Macha Allah.
Noo gisee làmb ji, neex?
Waaw, kontaan ci lool parce que mbër bi nga xamante ne moo waree grand combat bi sunu goro la, muy Balde. Di ñaan Yàlla may ko ndam.
Seen goro?
Sunu goro la, waaw.
Pression ngeen ñëwee de wala?
Pression bu méttee métti. Ñi ngi ñaan Yàlla may ko ndam. Yàlla na ko Yàlla may ndam ci barke Yonent bi.
Merci madame.
Merci beaucoup, toi aussi.
Jaajëf.
Jaajëf.
Delloo ziar.
Noo de?
Maa ngi sant.
Baol TV ak SBT ñooy wax.
Maa ngi leen di nuyu waa Baol TV, man la Salif.
SBT.
Ah.
SBT.
SBD ku SBD?
SBT bi.
Ah, SBD, ok. Jërëjëf, maa ngi sant bu baax.
Tey nga ànd ak parrain bi.
Dama ànd ak.
Parrain bi.
Waaw, moom laa àndal parce que moo ma invité.
Sama xarit.
Sama rakk la, du sama xarit. Sama rakk la, sama doomu ndey la. Donc moo ma yëwal xewam, ma bàyyi li ma doon def yëpp ñëw fekk si ko.
Nga def balan woote jàmm.
Balan jàmm la, waaw, couleur de la paix la quoi, loolu la quoi.
Ñu tuddee ko drapeau, c'est la première fois ngay magam muy sa doomu ndey, Lan ban yëg-yëg nga ci am ak làmb ni dayoo làmb?
Moi, je me dis que c'est une première pour Sébikotane, parce que lii mosul am Sébikotane. Donc suñ ko tuddee sama rakk di Mansour Sarr, ah donc loolu mbégte rek lañ ci am, mbégte ak kontante moo tax ñu bàyyi li ñu doon def yëpp ñoo fekk si ko. Donc c'est une première à Sébikotane et j'espère que ça sera pérennisé, ça du yem fii. Ah, dorénavant Sébikotane dina am comme lu ñëpp di am, li Bargny di am, li Tëngéej di am, li Dakar di am, ñëpp li ñu am dinañ ko am, incha Allah.
Ba pare daa am lu ci garaaw nag, seen goro tamit di bëre.
Waaw, kii tudd Balde, Balde day bëre te Balde suñuy doom la, suñuy lépp la. Sébikotane gaar la dëkk, donc vraiment moom tamit suñuy lépp la, moo tax ñu ñëw moom tamit jàppale si ko. Doo tax ñu def mobilisation, une forte mobilisation pour ñu wax dëgg Yàlla assister leen mook Mansour Sarr yëpp, waaw.
Jërëjëf.
Merci.
Madame, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay. Man la madame Aminata Lo, vice-présidente au conseil des collectivités territoriales.
Tey parrain bi ngeen ànd ak moom, ñu tuddee ko la première édition, ngeen def ba mu baax ànd ak moom. Lan nga ñu mën a wax ci moom, parrain bi, ak tey drapeau, ban yëg-yëg?
Waa, yëg-yëg buñ ci am mooy kontaan rek, parce que xam ne tamit Mansour Sarr mérito na plus, ndaxte ko def ko liggéey ci dëkk bi, muy nit koo xamante ne dafa baax, nekk ci social, di jàppale ndaw ñi, di jàppale femmes yi, mais tamit di jàppale quartier ba mu dëkk, jàppale Sébikotane yëpp. Looloo waral tey biñ ko tuddee parrain bi, Abdoulaye Lo nekk fi, ñu ñëw teewal ko ci turam, muy monsieur le maire Abdoulaye Lo, ñu ñëw teewal ko ci turam pour fex toog ci wetu Mansour, jàppale ko, wettali ko ba du wet ci bisam bi. Looloo waral suñu teewaay. Di kontaan aussi tamit ci ñi nga xamante ne ñoo organiser lamb bi yëpp, waa Baol Production.
C'est la première fois nga ñëw lamb wala mos nga ñëw?
Waaw, mas naa dem benn lamb boobu tamit, Assane Ndiaye moo ko tuddee woon Abdoulaye Lo mi nga xam ne moo nekk le maire sortant actuellement. Ñu ngi ko defee woon Dakar, je pense, waaw.
Merci.
Mais lamb neex na trop, waaw. Ok.
Ayca mbokk yi, pare baa ngi noonu toog saareen bi. Ah, ku baax ki, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Tey daa mel ni nag ñëpp a kontaan. Yow dama laa jëlale, ñi nga àndal ñëpp a kontaan ci drapeau bi nga xamante ne moom la Assane Ndiaye tuddee. Lan nga ñuy wax si?
Waa, nit moom amul lu dul bësam. Ñu nit ñu ngi sant Assane Ndiaye mi nga xamante ne tey moo ñu andil mbégte mu toll nii ci Sébikotane, parce que c'est une première. Kon tey buñ ko andilee Sébikotane, ànd seeg sunu délégation bi, lu ñu ànd seeg sunu honorable Aminata Lo, ànd seeg sunu responsable Baydi Gueye, ànd seeg waa Sébikotane yëpp, kon mënuñu lu dul sant Yàlla, di sant Assane bu baax tamit, di ci am mbégte bu baax.
Boo gisee tuddee drapeau, neex na?
Neex na trop, wax dëgg Yàlla, parce que sac la ci dëkk. Ñu lu toll ni drapeau nga nekk Sébi, lu toll ni nit nga nekk ci dëkk, ñu tuddee la lu toll nii, kon loolu mbégte la, du lu ndaw.
Waaye ci biir tuddee bi daa am leneen lu ci xewaat. Sa goro war a bëre, muy Boy Balde, war a bëre Mbaye Guèye Junior.
Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla rek drapeau bi des fii Sébikotane, waaye bëgguñu waa Dakar yóbbu ko de. Loolu laa waxoon ci signature bi, loolu laay waxaat tey. Balde sunu goro la, waaye tamit bëgguñu drapeau bi génn Sébikotane, parce que dañu.
Ba loo waxoon, journaliste yi ñu ngi ko bind, nee nañ da nga ne lan sa goro mooy lan?
Ah, sama goro mooy bëre. Ma ñaan booy bi, ma ne ko léegi da ngay ñëw ma jox la xaalis nga bañ ko daaneel.
Nangu na?
Non, nangoogul.
Daa bañ.
Daa bañ.
Merci.
Merci beaucoup.
Jërë ngeen jëf. Ñu ngi nii toog ak le grand promoteur Sidi Diakhaté, ah suñu papa borom Thiès mi nga xamante ne day invité journaliste yi, teral leen, toogu reer yi doy biir këram nag, na reer leen balaa ngeen di ñibbi. Yàlla na sa jàmm yàgg. Maa ngi lay ziar.
Amin Pël, maa ngi lay nuyu, di nuyu vraiment Assane suma xarit. Donc mu am làmb décentralisé ko tey fii, moom moo waral tey ji. Comme ku nekk xam na ne ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñu nekk vraiment ci keppaaru Pape Abdou Fall, muy président donc de l'ensemble des promoteurs. Loolu moo waral ku ci xew la rek, sa moroom day war a jóg pour fekk si wa, ñuy dem à gauche, ñu dem à droite. Tey nag ma ñëw fekk si fi Assane, mu doon loo xam ne vraiment lu am solo la. Ma koy gërëm surtout aussi, di la gërëm ci li nga xam ne yaa ngi koy def aussi ci Baol TV, mais di gërëm toute la presse dans un cadre général. Di la wax ne tey fii ci Sébi, lii nga xam ne am na fii, nekk na loo xam ne lu sedd xol la, parce que ku ñëw fii ci dëkk bi xam ne Assane mi ngi dundal làmb, mais dundewul làmb. Donc vraiment ma lay wax ni daal tey jii kontaan naa trop pour ñëw fii.
Macha Allah, Olof Ndiaye nee na ku ko def ku mu wax la bëgg, yaa ko def dañ koy wax. Man du ma ne kenn Yàlla nuyu na la te Yàlla nuyu la, ndax bu la neexoon nga ne làmb lañ seet, bu jeexee doo ñu lijjanti, mais da lay jaral nga ne ñëpp ñëw sama kër, ndax da ngaa xam ne da ngaa yor njaboot te say njaboot lañ. Dama lay Laat jàmm, yàlla na sa jàmm yàgg. Fu journée yi toll?
Waaw Pël, donc tey jii rek boo xoolee ci suba gi ñu ngi woon ci montage benn journée boo xam ni ñu ngi ko war a def bu ci Yàlla àndee, donc le 22 mai. Donc mu nekk ci diggante Boy Jaxaaw ak Ousmane Gandigal. Combat spécial bi nekk ci diggante Amdi Nogoy ak Mor Sarr. Donc ñu am fa 10 combats yoo xam ne ñu ngi ko war a def ci champ de course Thiès bu soobee Yàlla, dimanche le 22 mai. Mu nekk bis boo xam ne bis bu mag lay doon. Ku nekk xam na ne actuellement nii def nañu sept journées yu ñu defagul depuis bi nga xam ne saison bi ubbi na ak léegi. Donc mu doon loo xam ne daal lu am solo la. Loolu ngay wax nag dafa nekk loo xam ne ñun suñu aada la, parce que bu ngeen jógee Dakar ñëw làmb Sidi Diakhaté tax ngeen ñëw. Kon man dama leen di considérer ci ñun, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ñi nekk samay doom, ñi nekk samay xarit, ñi nekk samay jarbaat. Kon bu ma dee def làmb mu tas, damay rus yéen ngeen ñibbi ci yoon wi xiif di am. Parce que ku ci dem sa kër di nga lekk, di nga naan, mais diggante bi xiif boobu daf may metti, ci làmb Sidi Diakhaté laa jógee. Moo tax damay bëgg ngeen reer ba suur ba pare nag soog a jóg daw nànk ak oto yi ñibbi ci jàmm ak salaam. Looloo tax ma koy def daal.
Kontaan nañ ci yow, jërëjëf.
Jërëjëf Paul, merci beaucoup encore. Maa ngi gërëmaat Assane bu baax a baax, di gërëm vraiment monde de la lutte bu baax quoi. Jërëjëf, merci.
Merci beaucoup.
Jërëjëf, merci Paul, jërëjëf.
Caatu Mbewaan ak Lac Rose. Arbitre ngi wax ak ñoom. Arbitre soufflé na. Lac Rose moom lañ jàkkaarloo Caatu Mbewaan. Eh waaw, boo dooree ba rëpp di nga xam ay jaam jaabu ko la. Eh Caatu Mbewaan bëree la bëgg, moo tax li la bëggoon, doomu Mbewaan bi bëree bi la bëggoon. Muy dajal Lac Rose. Lac Rose ak Caatu Mbewaan. Lac Rose doomu Mbewaan, Caatu Mbewaan. Lac Rose ak Caatu Mbewaan. Non, ñii moom seen combat moom dina gaaw bël. Lac Rose fàq na ko, Caatu Mbewaan fàq na ko, Lac Rose rëpp trois bi jugaat. Lac Rose ak Caatu Mbewaan. Caatu Mbewaan, oh, Caatu Mbewaan daan na Lac Rose. Caatu Mbewaan daan na Lac Rose. Caatu Mbewaan daan na Lac Rose. Daan na ko jël bu rëy. Ne woon naa la bëggul xeex bi, bëree bi la.
Mouhamed.
Mohamed.
Waaw.
Nga indi Boy Balde.
Waaw, ñoo indi Boy Balde.
Mu war a dajeeg Mbaye Guèye Junior.
Mbaye Guèye Junior, waaw.
Mais damaa jël camp be ñu ne Boy Balde du pousse du passe.
Boy Balde du pousse du passe.
Waaw.
Waaw, c'est que li si kanam raw li bët.
Lan ngeen indi yéen?
Billaay wallaay, day pousse day passe. Jàpp daan. Te Yàlla xam na loolu noonu.
Loolu ngeen indi.
Incha Allah te day am.
Kon waa Mbaye Guèye?
Waa Mbaye Guèye dañuy xaar.
Nee nañ am na fit, am na doole, mun na bëri te ñeme na li muy def.
Waa li si kanam raw li bët bento ñu ngi nii instant bi ñu ngi tax instant ñu ngi nii si biir géew bi. Waaw.
Jaajëf kon.
Noonu la demee.
Amal jàmm.
Waaw.
Kay fay yow.
Ci loone?
Sant Yàlla kay.
Yaay ku?
Waaw, maa ngi Man la Boy Sébi Junior quoi.
Nga ne yaay kan? Boy Sébi Junior.
Waaw, maa yéexal Sébi.
Ah.
Fi amoon naa fi combat waaye ki ma waroon bëre dafa mujjee blessé quoi.
Daa daw.
Waaw, dafa mujjee daw.
Daa daw wala dafa gaañu?
Non, dafa blessé ko. Wax ñu kii ko quoi, waaw.
Léegi nga ñëw seetaan di soulager.
Waaw, di soulager ak sama gars yi ma àndal naan dañ naan ñetti mbër. Ñaar ñi daan nañ, mu des grand combat bi Balde. Yàlla na ko Yàlla may ndam daal, incha Allah.
Léegi da nga koy bërewaat.
Waaw, li ñu koy bëriwaat Dakar lañ koy yóbbu. Après koor gi quoi, le 15 incha Allah.
Merci beaucoup.
Waaw, ok.
Jaajëf.
Yow jaajëf.
Léegi nag mbokk yi, ñu ngi nuyu bu baax Assane Ndiaye Baol Production, moom mi nga xamante ni moo ñu fi tax a daje tey, di bés boo xamante ni bés bu mag la fii ci Sébikotane. Jël bés bi, ñu ne ko Assane Ndiaye, kan ngay jox bés bi? Mi ne leen danaa ko jox Mansour Sarr, responsable politique fii ci Sébikotane. Mansour Sarr nag, keroog rek ci signature bi fii gis nañ ko mu ànd ak forte délégation. Waa Sébikotane gépp nangu ne Mansour Sarr est un grand monsieur dans ce pays. Kon tey Assane Ndiaye bu jëlee bés bi ne dinaa ko dellu, dinaa delloo njukkal ki nga xamante ni mooy Mansour Sarr. Jëf ju baax ji Mansour Sarr di jëf fii ci biir Sébikotane moo ko waral. Léegi nag Mansour Sarr dafa ñëw tey ci bis bi ànd ak une forte délégation. Ah, amu leen beneen micro. Mansour Sarr, responsable politique, dafa ñëw ànd ak une forte délégation. Salif Beydi Gaye, responsable politique. Aminata Lo, quatrième vice-présidente.
Monsieur Yarba Ka, moom tamit deuxième adjoint au maire, ci délégation bi la bokk. Ousmane Cissé, Souleymane Sy, conseil municipal, Aliou Sow, président commission jeunesse, Madame Daba Gueye, épouse parrain, Daba Sow, épouse parrain. Mansour Sarr li tax moom fulla ñaar la yor. Oumy Ndiaye a ñett waaye Mansour Sarr waaye kii ku ko jox si bi dana ko yor de. Oumy Ndiaye, Oumy Ndiaye Baydi, Oumy Ndiaye Badji, Khady Aaj et l'ensemble de délégation de Sébikotane, ñoom ñëpp ak Khadim Ndiaye tey ñoom ñoo ñëw gunge ki nga xamante ni moom mooy Mansour Sarr. Mandaw Ciss tamit moom ci mairie bi la bokk, mais ñu ngi may xamal ni le premier magistrat de la commune de Sébikotane moom tamit délégation egsi na. Ah, délégation ki ko jiite mooy Yarba Ka ah ak waa Sonac ñiy defar peinture. Léegi nag balaa ñuy jëm ci drapeau bi, Mansour Sarr tey dafa bëgg a décorer ki nga xamante ni moom mooy Assane Ndiaye, ndax nag c'est vrai que ni il faut rendre à César ce qui appartient à César. Sébikotane ni mu toll, Mansour Sarr mi ngi ci ginnaaw Ablaye Lo, nee na dañ koy ñaanal. Mansour Sarr mi ngi ci ginnaaw Ablaye Lo, ñu bàyyi ko xel. Léegi nag ñu jox tableau bi Mansour Sarr mu décorer ki nga xamante ni moom mooy Assane Ndiaye.
Non, xar décoration la, décoration.
Black Power moom tamit mooy sponsor officiel te moom moo gunge Assane Ndiaye Baol Production tey ci journée bi. Boisson boobu nga xamante ne dafa am solo, ñàkkoon naan wóorul ak weeru koor gi nu ne. Man maa du ma naan Black Power am nga toog ndeysaan, mais c'est vrai, li dafa rafet yow, li dafa rafet, tableau bi rafet na. Eh gars yi, jël leen photo yi, ana caméra yi. Dañ ko juutal ah.
Assane, tourné ko.
Dañ ko juutal, nañ ko tourné, dañ ko juutal tableau bi.
Ah waaw, moo ma jaaxal, maa ngi naan lii lu mu war a doon.
Non, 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 na demaat. Waaw kay, ok.
Joxal parrain bi mu dëggate ko tableau bi quoi.
Macha Allah. Léegi nag Daal ma jox parrain bi mu am ay kàddu yu mu ci sànni.
da ngay jox parrain.
Ah, responsable bi ko ñu leen ko jox.
Waa jaajëf, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu bokki Sébikotane yëpp, di jiital ci nuyoo bi nag Mansour Sarr mi nga xam ne moom lañ jaglelee bis bi tey, di nuyu tamit Assane Ndiaye Baol Production, di rafetlu sa taxawaay, di nuyu aussi tamit le deuxième adjoint au maire de Sébikotane Yarba, ñu ngi lay nuyu, di nuyu l'ensemble des responsables yi fi teew yëpp, di kontaan si li nga xam ne def ngeen ko fii ci suñu dëkk muy Sébikotane. Kontaan nañu ndaxte Mansour Sarr mérito na lu ko ëpp. Ndax lan moo tax ma ni mérito na lu ko ëpp? Dafa doon nit koo xam ne dafay def ci social, di def ci ndaw ñi, di def ci jigéen ñi, di def ci dëkk bi yëpp. Kon Mansour tey bu ngeen ko joxee lii, ñun ñëpp dañ ciy kontaan. Di wax nag ñun li tax ñu teew fi mooy le maire Abdoulaye Lo, muy maire sortant bi, daf fi nekkul, moo tax mu yebal ñu pour ñu ñëw taxaw ci wetu Mansour Sarr, wéttali ko, jàppale ko ci lii ñu ko jagleelee. Ndaxte Mansour doon na koo xam ne masta bàyyi Ablaye Lo mu wéet, chaque jour mu ngi ci wetam, fu mu taxaw taxaw na fa, daanaka mooy Baye Fallam. Mansour, félicitation, yal na sa taxawaay yàgg. Lii nag première édition bi la, mais di nga am yeneen teraanga yoo xam ne ñoo ëpp yi.
Maa lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Looy doose?
Yow lay doose.
Waa léegi ma loo may doose?
Ah.
Loo may doose?
Ah non, sama manière la rek. Dama ko manière noonu rek.
Da nga kaa fël noonu daal.
Waaw.
Soo koo indi tey?
Mbaytin laa indi. Waaw.
Xam nga lu ma neex si Zo, buy wax day mel ni benn innocent bu xamul dara. Zo baase yi ngay def.
Waaw, noonu lay def, bu bugg a xam rek, damaa bugg a xam ndax damaa dese xam quoi.
Nooy def ba xam Zo?
Xanaa nga teg ma petit côte rek.
Man su ma la tegee si côte di nga jël.
Ah.
Su ma la tegee si côte di nga jël.
Ko amul ndey namp maam. Waaw.
Léegi man nan laay def ba teg la si côte, Zo?
Ah, loolu xanaa nga jéem a def effort.
Doo laajte loolu.
Waaw, dinaa la ko laaj. Waaw.
Di nga ko laaj ma.
Waaw, dina. Léegi nan lay def ba mu teg ci petit côte?
Après dinañ ci wax.
Ah waaw.
Zo.
Waaw.
Nga bëreex Albouri.
Waaw.
Nga ne beneen combat buñ la jox te defuñ la Albouri.
Waaw.
Doo ko baal promoteur bi.
Waaw.
Lan moo tax?
Ah, nu mu demee rek, loolu moo tax mu wax ko. Nu ma atalee ñakal moo ma naqari, loolu tax mënuma ci ñàkk def doxum ñaxtu, foog ma def ci doxum ñaxtu quoi.
Ba tey yaa ngi ci loolu wala bàyyi nga loolu?
Ndax bàyyi lan?
Combat Alboury, sa diggante ak Alboury, bàyyi nga wala da ngay xaar benn adversaire wala boo botee?
Am nga la mbayang lum di wax wiiri wiiri jaari ndaare. Loolu la, foofu laa ko kal. Même bu nekkul ren yi, dinaa ko dab ren wala déwén. Waaw, déwén wala ginnaaw déwén. Waaw.
Mais Zo, temps yi dégg naa da nga xew nag ba yegg ci lool, macha Allah. Xale yi di lay woo, ngay changer numéro par 2 jours. Zo, lan la sa xew bi, lan la?
Ah non, xam naa ne Yàllaa ko buggee noonu rek. Waaw, Yàllaa ko buggee noonu. Ndaa xale yi mu ngi woote, ndaa par appel kii rek, comme appel kii noonu rek.
Appel la?
Appel comme ça appel corona la rek, comme la distance. Bugul, dafa sori lante trop.
Du contact direct?
Waaw.
Du contact?
Déedéet.
Appel distance.
Waaw, appel distance la, waaw. Waaw, appel distance.
Alboury moom nee na dafa bëgg jigéen bu ponkal, bu pata, am réew. Zo, lan la bëgg? Jigéen bu xees, jigéen bu tuuti, ban taay la Zo bëgg?
Ah, bëgg naa jigéen bu xees ak bu am taay koka.
Bu am taay koka.
Ndaa.
Kon de sama genre gi doo leen bëgg, ndax ñun amuñ taay koka.
Ah, c'est la même chose rek.
C'est pas la même chose de Zo.
Ah kay, xaw na xees, xaw nga xees de. Waaw.
Xaw naa xees.
Waaw, xees nga kay. Bu nekkul puudar bi kay. Wala da ngaa puuduru?
Déedéet, dama faxas rek.
Da nga?
Dama faxas rek.
Da ngaa faxas? Waaw. Ban moo nekkul bu faxas bi?
Ah?
Ban moo nekkul bu faxas bi?
Bi nga jàkkaarloo.
Ah, bii. Ah, bii doy na waar de.
Boobu teint noir la de, Zo.
Waaw, boobu daa niroog man de. Waaw.
Waale bàyyi ma baal, dinaa ñëw seet si la ñu waxtaan.
Amul problème.
Merci beaucoup.
Ok, bonne continuer.
Maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Di la wax félicitation.
Waaw, ñoo ko bokk.
Waaw, li nga bëre tamit mbaa jàmm la?
Waaw, mais dara, gars yi ñoo ma yeb rek. Bii mooy sama premier combat, damaa bëgg gars yi gaaw ñëwaat, loo tax ma bëri lu mel noonu.
Mais yow foo nekkoon bay bëre premier combat, lu xew?
Waaw, maa ngi ci àll bi rek di ko lijjanti. Loolu la nag, sama gars yi nag ñëw xëcc ma ne ma force nga dugg biir Dakar wan gars yi ni nga mënee.
Kon yaa ngi si ñaata gétt?
Man fu mu toll nii bëri naa gétt nag.
Ñaata gétt?
Non, bëri naa gétt.
Doo ma jox benn nag?
Dinaa la may, dinaa la may, dinaa la may. Bul wax dara yow kay, di nga sa bopp dinaa ko jiital indil la ko Dakar. Non, dinaa ko may.
Maas nee na dig nga ko nag ñaari yoon.
Non, Maas dinaa ko may, Maas dinaa ko may, sama waay la, sama copain la. Waaw, maa ngi sant nag sama grand
Ni ñuy xaaral, ni ñuy amee nag yi dafa métti nag de, pour ñu maye ko du yomb de.
Loolu la fa demee nag, mais dañ koy maye, mais danañu maye. Waaw, danañu maye.
Yaa ngi sant kan?
Waaw, maa ngi sant sama gars yi yëpp, surtout waa écurie Kër Mbaye Fall, ñoom Ama, ñoom Jackson. Maa ngi leen sant bu baax, di sant sama waa dëkk.
Bu ma xool, nga xool caméra yi.
Waaw, des na la xool nag. Di sant waa Mbewaan yëpp, aw ma seen fay, waa gox ba fa laa waaje. Maa ngi sant ñëpp, di sant sama gars yi, grand Abdou, sant ñëpp, di sant Soda moo toog añi, sonn na ci torop, di sant Sila. Maa ngi sant sama gars yi nekk foofu yëpp, ñoom bàyyi laat. Maa ngi bu ma limee daal dama juum.
Mais li nga bëre tamit, ñëwal ci bëre bi, noo bëre?
Waaw, bëre bi dama xam ne kee bu ma ko jàppee dama koy daan, maa ko mën. Ah non, non, gars yi ñoo ma jàngal, grand moo ma ko jàngal, grand moo ma ko jàngal. Dama xam ne moo ko jàppee mu jeex, du combat. Billaahi, nañ ma jox ci gars yi.
Gars yi comme ñan?
Man fu mu toll nii, man moom nee naa la chaque instant waruma la seet lu tàng rek. Nañ ma jox ci gars yi tàng yi.
Luy lakk.
Jeex na tàkk.
Buy lakke.
Buy lakke laa soxla. Waaw, loolu tàng, comme que nee nañu luy lakke moo yóbbu gars yi ci kaw, gars yi dama jox luy lakke.
Ñan nga bëgg yow?
Fu mu toll nii, non, fu mu toll nii mënu ma lim, xam nga gars yi ko ci lim yaakaar ne mooy loolu. Waaw, loolu la fa demee nag. Léegi nag bàyyi rek ma sant waa Mbewaan, waa Mbewaan nañ ñëw. Billaay gisuma kenn, nañ ma ñëw jàppale. Loolu quoi, dama am yaakaar. Léegi nañ ma ñëw jàppale bu baax a baax. Waaw.
Boo prouvé dinañ
sama doom jële Baye Sall. Maa ngi koy sant bu baax. Amul jot, démb ba léegi sama kër la yendu. Mooy loolu, nekk ci bagage yi. Maa ngi sant ñëpp, waa Petit Mbao, waa Grand Mbao, bàyyi ma kenn. Waaw. Waaw, lu tax des ko xool. Maa ngi sant ñëpp. Waaw, di sant Ngañ bu baax. Waaw, maa ngi koy sant. Maa ngi sant, di sant soo technique. Sama gars yëpp maa ngi leen sant. Ma limee daal damay juum quoi.
Merci.
Ok, ok, jaajëf.
Bëgg la. Zo moo ma yónni.
Zo mu de, waaw.
Zo moo ma yónni, nee na la ma wax la je t'aime.
Na ko waxal boppam.
Zo waxal.
Je t'aime beaucoup.
Nee ko, nee ko, nee ko je t'aime.
Je t'aime beaucoup.
Nee ko billaay je t'aime, waxal.
Billaay je t'aime.
Kafo.
Caaxaanuma.
Caaxaanuma.
Kafo.
Caaxaan. Caaxaanuma.
Lan lay doon?
Aawo ñaar. Digal sama bopp nag.
Léegi ñaareel bi la wala?
Aawo,
aawo. Aawo, amaguma jabar.
Amaguma jabar. Amaguma gel.
Tontoo gu la de. Kañ la lay tontu?
Ci weeru koor mu ngi ñëw.
Waaw. War taajal ndogu ak yooyu.
Waaw.
Te man dama war a ñëw taajal ndogu.
Waaw.
Dana jekk na ci, waaw, da jekk na ci.
Waaw.
Ah. Waaw. Yaa zo yi lay bañ, zo yi lay bañ.
Diggante Boy Baldé, Mbaye Guèye Junior, Mass, Ibrahima, ñaari mbër yaa ngi ci diggi géew bi.
Maa la wax loolu de.
Tey lamb.
Waaye doon jaay tey mu lambu de.
Maa la ko wax.
Mu ne ma dem na kër nga bàgg war mbaam ndeysaan.
Loolu dëgg la, Mass. Lu ma la waxoon.
Wure wa dem na kër nga bàgg war mbaam ndeysaan, ful bu rafet la nga sañse am na. Ndeysaan Mbaye Guèye Junior sol na ay carax yu weex taal ndeysaan, ay carax yu weex la. Boy Baldé ngi taxaw, Mbaye Guèye Junior taxaw na ci wetam, taxaw na fa Boy Baldé taxawoon moom Mbaye Guèye Junior teg fa ñaar daalee, jël na daalee jox ko ki nga xamante ne nii mooy ka mu àndal. Maa la wax loolu. Assane Ndiaye Baol Production moo ñu foo première édition drapeau Mansour Sarr. Maa la wax loolu, nee na ndeysaan demoon na 2018 Russie, waaye ndeysaan bu jógee le 22 ci diggante Mbaye Guèye kii dina dem fi nga xam ne moom mooy Qatar. Di ñaanal suñu gaynde coupe du monde bi ñëw. Yàlla am na ko, mën na ko, Yàlla ko Yàlla def. Maa la wax loolu ndeysaan.
Ay ca Mass Massamba, Ibrahima, ñoom laa àndal ci li nga xamante ne mooy
arbitre sifflé na de.
Arbitre sifflé na diggante Boy Baldé, Mbaye Guèye Junior. Boy Baldé moo def ngemb wiise bi, Mbaye Guèye Junior moo def ngemb vax bi, takk lu rouge ca bopp lu xonk maanaam.
Maa la wax loolu.
Ñu ngi noonu ñaari xale yi cokkaas laa ee njaax njaax. Arbitre atte na. Luy xew? Luy xew? Waaw waaw, dañuy bëre waat, njaax la. Njaax la, njaax. Njaax la.
Yaa ko wax. Arbitre sifflé waat na de.
Diggante Boy Baldé.
Mais li ma jaaxal mooy Mbaye Guèye Junior dafa changé waat pied bi mu tiré loolu de.
Lamb la.
Ah, Mbaye Guèye Junior première action bi tànk bi mu jiitaloon ak tànk bi bokkul de.
Door. Waaw waaw. Eh, kaw de am. Lii lan la? Laa ilaaha illallah. Lamb. Laa ilaaha, ñi ñu ngi xeex. Eh, tip tip, ay ponkal. Ay ponkal. Ay ponkal. Laa ilaaha illallah. Eh waay, lamb metti. Waa lii luy xew? Yow ñii ay ndaanaan lañ de.
Waaye Assane Ndiaye mooy def.
Eh, waa lii mbaa jàmm la?
Assane Ndiaye waay.
Waay waay, yuuxu leen waay, tàccu leen. Waay waay, lamb ji neex na.
Mbàccum gerte. Ay li amateur yi bëgg. Bon mbàccum gerte li amateur yi bëgg.
kaane Tëmbali.
Maa la wax loolu, kaani doom.
Da ngay gis ne kaawo feeñ na sa waaye seen jom ak seen jàmbaar.
Ñaari xale li leen fayoon jar na ko.
Barki yonent. Oh, lamb ji jeex na.
Maa la wax loolu. Mais lamb ji lan la? Boy Baldé daan na ko.
Lamb ji jeex na.
Laay lay la laa. Waa Pël, lamb ji demee noo gisee lamb?
Lamb jinne la.
C'est tet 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 tet.
Lamb jinne la.
Waaye lii lan la? Pël, xoolal ma lii.